Ne mu ngi dénk boppam, di leen dénk.
Yo ɓe kul Allah.
Na ngeen ragal Yàlla.
Ɓe kula maana, ɓe ndewa yamiroore Nelaaɗo sallallahu.
Ngeen topp ndigalu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ɓe ngannda.
Ngeen xam.
Ko diine l'islam woni goonga.
Diine lislaam rek mooy dëgg.
Kala mo ina daña tiitere aduna.
Képp koo xam ni am nga tiitar ci àdduna bi.
Ɓayde ka julɗo.
Ko baari jullit nga.
A waawaa dañde tiitere ko ɓuri l'islam.
Ne munoo am tiitar bu ëpp diine lislaam.
Ɗum noon tinnoɗen nanngondiren e l'islam.
Kon nag sëriñ bi nee nañu góorgóorlu jàppalante ci sunu biir ci diine lislaam bi.
Jokkondiren enɗam men.
Nu jokkante sunu mbokk.
Jokkondiren diine men.
Ñu jokkante sunu diine.
Kala neɗɗo tariqa mo woni.
Nit bu ne tariqa bu mu mën a jàpp.
Yo jaggu toon.
Sëriñ bi nee na mu ngi lay dénk na nga fa téye bu baax, ngoy fa.
E kala heen ɗo jaggi.
Fépp foo jàpp rek.
Wali cosɗo laawol ngol.
Ne waliyu wi nga xam ni moo sos yoon wi nga jaar.
Ene yettina Allah.
Nee na waliyu woowu day yeggale sunu borom tabaraka wa taala.
Ene yettina Nelaaɗo Allah.
Dana yeggale ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
E ɗariqaaji ɗo fof no ɗi poti.
Ak tariqa yi nu ñu mënta toll yëpp.
Kala heen ɗo neɗɗo jaggi.
Fépp fu nit mën a jàpp daal.
Yo moƴƴin tan.
Sëriñ bi nee na nga fa sax te baaxal te jubal te jub.
Te kanji fof noon.
Te ñoom ñépp nag.
Kala heen ko maanaa ngannduɗaa rewaani diine l'islam.
Lépp loo xam ni nekk na ci biir daarul diine lislaam.
Kala ko rewaani heen diine l'islam.
Loo xam ni maasewul ak tombewul ak diine lislaam.
E joom ɗariqaaji ɗi kaalaani ɗum.
Borom tariqa ñi sosoon tariqa bi de waxuñu loolu.
Wonaa e defte.
Du ci biir téere.
Wonaa e golle maɓɓe.
Du ci seen liggéey.
Wonaa e binndi nde.
Du ci seen bind yi nga xam ne bind nañ ko bàyyee ko njaboot gi.
Ɗum noon.
Kon nag.
E mawɓe ɓe.
Mag ñi.
Ko ɓe ngaccani en ɗo.
Liñ ñu fi bàyyil.
Ina laaɓi.
Loolu lu set wecc la.
Kala heen maanaa ko neɗɗo waɗi hoore mum.
Lépp lu ci nit def boppam nag.
Ne luutondiri ko.
Mu ngi dëddoo ak la mag ñi bàyyi woon fii.
Ko aan waɗi ɗum.
Na nga xam ni yow yaa ko sosal sa bopp.
Kono mawɓe mbaɗa.
Waaye mag ñu baax ñi passé de sosuñu loolu.
Ɗum noon tinnoɗon.
Kon nag sëriñ bi nee nañu góorgóorlu ci diine lislaam.
Neɗɗo fof kañum woni kadar hoore mum.
Nit bu ne mooy kaadar boppam ci lislaam.
Ceerno ma.
Nee sa sëriñ.
Waawi waɗde tan ko no mbaɗirten ni.
De lu muy def mooy nii ñuy defee rek.
Soko waajaade on.
La mooy lan? Mooy gindi ñu, waar ñu ci diine lislaam.
Hollu on maanaa ko nafata on.
Woon ñu yoon wi nga xam ni yoon wu jublu, buñ fa jaaree danañu am texe.
Janngina on sariya.
Mu jàngal ñu shariatul muhammadiya.
Janngina on l'islam.
Mu jàngal ñu lislaam.
Ko ɗum ceerno waawi.
Nee sëriñ bi kat lii la mën.
Ko heddi ko.
Waaye la des nag.
Ko joomum waɗanta.
Nee borom moo koy faggul boppam, moo koy góorgóorlul boppam.
So waɗaani ɗum.
Ne bu deful loolu.
Ceerno o yamiri ɗum.
Sëriñ bi mu digal ko.
Janngo yawmal qiyama.
Ne ëllëg yawmal qiyaama.
So ɓe kaaldi.
Bu ñuy waxante.
Ko kanko mo waɗaani o tan.
Moom moo nga xam ni digal nañ ko deful de mooy am problème.
Kono maanaa ceerno o.
Waaye sëriñ bi la mu warle woon ak taalibe bi kat waa jaanam wàcc na.
Ceerno o ne so tawi diglaani.
Sëriñ bi fam bu fekkee digalu la lu jëm ci Yàlla.
Almuudo o fewde e Allah.
Mu digalul taalibe bu lu jëm ci Yàlla.
Haalani ɗum ko nafata ɗum to Allah.
Mu wax ko li koy jëriñ ci Yàlla.
Janngo yawmal qiyama.
Nee na ëllëg yawmal qiyaama.
So ɓe njeediima yeeso Allah.
Bu ñu toogee ci kanam sunu boroom.
Yo anndu.
Na xam ni kat.
Kanko no dañi problème.
Moom sëriñ bi am na problème.
Ɗum noon ceerno o.
Kon nag sëriñ bi.
Yo Allah wallu en.
Yal na ko Yàlla dimbale.
Kala juulɗo.
Wala bépp jullit.
Taw hollaani hoore mum.
Te fekk jullit yi bu ne yal na la Yàlla dimbale nga wone Yàlla, bañ wone sa bopp.
Eywa, almuudo o ne.
Ne taalibe itam.
Yo Allah hokku ɗum.
Yal na ko Yàlla dimbale.
Ko digilaa ko.
Li ñu ko dëgal.
O golla ɗum tan.
Mu jëfe ko ci Yàlla.
Ko ɗum maanaa haa jooni nafata en.
Loolu kat moo ñuy dimbale ci wàllu ziyaar.
E ceerno alana almuudo ko ɓuri ɗum.
Nee na sëriñ amelul taalibe lu ëpp lii, lu gën lii.
Joganaaki ɗum aljanna.
Nee na sëriñ amelul taalibe àjjana de.
Mo nanna ɗum heen.
Àjjana boo xam ni sëriñ bi moo ko moom di ko fa dugal.
On ceerno alana.
Boobu sëriñ amulu ko, amul àjjana de.
Ko haalan ɗum ko nafata ɗum.
Sëriñ bi daal li ko war mooy mu wax taalibe bi li koy jëriñ.
Huunde nde ngannduɗaa so rewi ɗum.
Taalibe bi bu jaaree ci mbir moomu.
Ma ɗum wonan ɗum sababu.
Dana ko nekkal sabab.
E weluya Allah.
Ci ngërëmal Yàlla.
Haa naata aljanna.
Ba mu dugg àjjana.
Ko ɗum ceerno waawi.
Lii la sëriñ mën.
Kono ko heddi ko.
Waaye li des loolu.